Internet Guédiawaye Info TV, ñu ngi leen nuyu di leen ziar. Comme ni ñu ko defoon la fois passée dans le cadre ci Tabaski bi rek, ñu ngi fii nga xamante ne tey mooy gëdd champion mag bi Eumeu Sène Junior, seet si ko, waxtaan ak moom ci li nga xamante ne moom lay yëngu, muy opération Tabaski. Waxtaan bu yaatu, daal di brosse tuuti ci làmb rek. Mbër, ñu ngi leen nuyu.
Waaw, mais Thiandou, maa lay ziar, di la jox sa wàccuwaay. Di la wax ne welcome, di la nuyu bu baax, di naan Sénégal jàmm yàgg fi. Nuyu aussi Bégaay, di leen sant bu baax a baax a baax. Xam nga comme instant bi moom mooy loolu noonu, ñu ngi ci affaire di kër ci kër yi. Waaw, dañuy sant Yàlla bu baax nag, julli ci Yonent bi, sant suñu ñaari waajur, sant sama sëriñ suñu Mor Ablaye Fall Ndar. Ñaan Yàlla jàmm yàgg fi.
Alors mbër, kañ nga dugg ci yar bi ak la moo la ci dugal?
Waaw, ñun mbëri moo xam nga yàgg nañu dugg ci yar. Waaw, affaire yi moom yàgg naa ci quoi. Dama ko doon def Liberté 6, après ma doon ànd ak Xaadim Samb, ren Xaadim Samb deful quoi. Waaw, ma ne.
Père Xaadim Samb.
Waaw, Père Xaadim Samb, chaque année ñooy nekk. Waaw, mais ren deful quoi. Sama combat bu sax ci géttam la taxawee, ci tarlam la taxawee. Mais ren deful quoi, ma ñëw fii, xam nga, jot ñoom fii kan ay Xaadim. Place Issa Thiaw bi, gars yi, xam nga, ñëw toog fii gérer quoi.
Bi nga doon def boobu, yaa ngi woon ci làmb ji di bëree wala avant nga commencé bëree la?
Non, boobu maa ngi ci làmb ji di bëre. Maa ngi ci làmb ji bëre. Maa ngi ci làmb ji, mais xam nga rek, comme ren moom affaire day gën a fës parce que corona bi tax na ngeen dara doxul, dara doxul, kenn nekkul, kenn yënguwul si dara. Et puis sax dañuy déconfiné rek après, xam nga, juste que événement bi yegg si. Waaw, moo waral daal ñu ne ci xarit di kër ti kër ti. Waaw.
Waaw, kon mën nañ jàpp ni yaa ngi ci gis sa bopp bu baax.
Waaw, instant bi moom jaay amagul quoi, parce que gars yi jënd bi amagul quoi. Fi mu toll nii moom amagul jaay ndax gars yi commencé guñ jënd. Waaw, ñi nga xar yi ay xar yu baax, ay xar yoo xamante ni ay ceñee lañ, ay ñaari xar yi nii bee mi jar mu gisee 400 dama koy jaay, bii dama koy jaay 300, yii nii ay 200, 200, 250.
Ban moo ci gën a ndaw?
Waaw, xar yi ma ci gën a ndaw suma rakk moo ko moom, Badou moo fi yeew ñaari xar.
Yaay ñaata?
Non, xar yi moom jaay ko quoi, daf ko yeewaat.
Jaay, mais sa prix yow, yan moo ci gën a ndaw? 400 000 ba fan?
Waaw, ma bii moo gën a ndaw, bii mooy jar 190.
190.
Waaw.
Saa yi fu mu toll nii mën naa li ci des bëreetul, presque une semaine la ñëw avant julli bi.
Waaw.
Gars yi ñu ngi ñëw di jënd di bàyyi wala yow amagul lu ñuy def lool?
Waaw, am na yeneen ñaar yu ma jaay, ay ñaari xar yu mag, xar yi seen i morom jaay naa ko. Ñaari xar yu mag, benn moo xam mu xaw a daw, dafa xaw a stress sax, moo tax mu xam nga xar yi dem mu xaw a stress, lekkatul normal. Mu xaw a daw ne tuuti, moo tax ma wàññi prix bi tuuti. Waaw. Mais daal ñu sant Yàlla bu baax daal. Ñaan Yàlla suñu borom yokku tawfeex yi, affaire yi gaaw jeex, ñëpp jeexal. Waaw, ak waa daral bee tamit, ñoom it ñu ngi jaay bu baax, ñoom fii ñoom dañoo am gàllaaj quoi, ñoom vraiment boo ko ñoom géej bi yombul quoi.
Non, mbër ëpp mbër gàllaaj yombul de.
Ñoo yee ñee dañoo jaay ba jeexal, indiwaat yeneen mu jeex, man loolu ma jaaxal.
Kon war nañ la woon yoon bi.
Waaye Aliou Sy nii moom seede la ci man. Eh vieux. Dafa demee.
Am na solo, ñu bàyyi la nga tàggatoo, daal di fàttali gars yi daral bi fan la situé woo, ñu daal di tëj. Nga tàggatoo rek, fàttali gars yi fan la daral bi situé woo.
Waaw, ñooy rond-point Mor Fadam si wetu école 18 bi, xam nga. École Mor Fadam ba en face ñu entraîné ci wetu jàkka ji, ñu ngi foofu, xam nga, ku bëgg xar yu baax, xar yu suur, ñëwal léegi ñu jox la ko, xam nga. Waaw, am na yeneen xar yu ñëwaat yu jóge Mali yu nga xamante ni moom duñ ko seeral quoi. Waaw, parce que doole yemul ci àdduna bi, doole yemul. Ñii dañuy am njëgu lii, ñii am njëgu lee. Dañ am nañ yeneen pour lu mat 60 xar yu ñëw yu nga xamante ni, xam nga, ay prix yu yemamaa lay doon quoi. Waaw, pour yeneen doomu aadama yi la. Que xam nga suñu borom dafa bind te yemewul, yemalewul quoi. Ñuy santaat Yàlla bu baax, di fàttali nit ñi ne Eumeu Sène Junior ngeen doon waxal, seen xarit, seen rak, xam nga, ci am taalibe gi ak yaru gi quoi. Waaw, di santaat Yàlla bu baax, di nuyu waa Géejawaay yëpp, di nuyu waa Njaareem, di nuyu suñu booy fii, xam nga, gëble gi. Waaw, may nuyu aussi booy yi fanaan fii. Waaw, maa leen di siyaar bu baax a baax a baax, ñoom ñooy fanaan fii si gétt gi, xam nga, di sonn. Bu ma limee damay jum quoi, parce que dañu bari. Mais ma leen di nuyu bu baax, di nuyu waa gétt gi, di nuyu Xaadim Vekan, Aliou Sy moom bokku ci gétt gi, mais atelier moo nekk fee. Issa Thiaw, xam nga, ngañ sama emprunté la ci gétt gi, xam nga, sama surga la quoi, ngañ moom maa ko jël di ko fay. Gars yi, may nuyu ñëpp daal, di nuyu ñëpp, di sant waa Guédiawaye yëpp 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 yëpp. Waaw, tawfeex la, di leen ñaanal suñu borom defal leen.
Suñu xar kañ lay ñëw?
Mooy lu ngeen bëgg, voilà, exactement. Mais Béga, ah, xam nga ça va, yow nga naan Thiandou, Béga ñëw na fi bëri dem si guddi laaw xar mi nga laa ko ñëw ba pare wax sa prix bopp. Ne xar yi fu mu toll da nga koy laal ñeen la ay 150 000. Ma ne ko sëñ bi, xar moom 50 lay jar.
Mais Guédiawaye Info war fee nekk mbër Guédiawaye di yar di yar.
Non, yéen da bu leen koy acheté, da ngeen di am xar, da ngeen di sot.
Ah, baax na.
Non, da ngeen sot, yéen du ngeen am dara leen metti. Oui, noonu la fa demee, mais kontaan nañ ci yéen trop. Yàlla affaire yi gën a barkeel quoi.
Ok, ñu lay
Mais ku jënd xar tamit nga bàyyi xel gars yi ñu ngi kii si nopp xar yi ak biiru xar yi.
Nañ ko bàyyi xel bu baax ah.
Am na solo, ok.
Waaw, dañuy jeexal, dañuy def loolu.
Allez, di ginnaaw bi ñu jugee fi nga xamante ne mooy ci Eumeu Sène Junior daal, moom nga xamante ne également day yëngu ci opération Tabaski bi, def pour daal def li nga xamante ne mooy évaluation, def également le point ak situation fi nga xamante ni moom lañ jëm, muy fête bi gën a am solo ci musulman yi, muy Tabaski. Tey ñu ngi fi nga xamante ni mun naa ni mooy beneen daral boo xamante ne ñoo xamante ni yàgg na yëngu ci wàllu élevage, muy seen benn grand. Ñoom ñu ngi situé fi nga xamante ni mooy ci wetu école privée bi nga xamante ni moom mooy Académie Limamou Laye, nekk également en face pharmacie bi ñu woowee pharmacie Maguette Abdou Diouf Abdou Dior Ngom. Ñu bàyyi ko mu nuyoo, ñu doog a commencé waxtaan bi. Grand, ñu ngi leen nuyu.
Waaw, maa leen di fay Ada, di leen ziar bu baax, di rafetlu seen teewaay fii tamit ci fi ngeen ñu fekk tey suñu gétt gi di Gunaas, di rafetlu bu baax seen teewaay, voilà, di leen dalal, bisimilah rahmaani rahiim.
Alors, comme ni mu ko waxee léegi rek, ku leen xam-xam ne yàgg ngeen yëngu ci li nga xamante ne mooy wàllu yar, wàllu élevage. Lan moo leen gën a poussé ngeen dugg ci?
Waaw, bon, li ñu poussé ñu dugg ci élevage, comme li poussé ñëpp ñuy dugg ci élevage la, nekk na loo xam ne, bon, en fait dafa nekk loo xam ne dañ cee yàgg a am bëgg-bëgg di ci yëngu. Ci suñu biir kër la yemoon, Yàlla def ñu dem ba ci biir affaire yi gën a yaatu, ñu gën koo yaatal ba nga xam ne tey dañ naan léegi day dépasser cadre familial bi, ñu génn nag ci cadre général, dans le cadre communautaire, pour partager ko li ñu am as néew ak doomu aadama yi ak yenn père de famille, yenn ménage yi.
Waaw, mais ku ne xam na ne élevage moom nekk na loo xamante ne dafa laaj investissement. Yan jafe-jafe ngeen faral di jànkoonteel?
Waaw, investissement, bon, en fait les difficultés élevage moom, difficulté élevage yu ci bëri, c'est ñaari côté la. Le premier côté mooy problème mu alimentation bétail bi, c'est trop cher franchement. Nekk na loo xam ne nii moom boo ñemewul, du question sax ñeme sa poche, mais parce que fii ku Yàlla dimbale rek moo fi nekk quoi. Donc dafa nekk loo xam ne cher na trop. Suñ ci mënoon di am subvention au niveau de l'État dina baax trop, parce que aliment de volaille bi cher na, bétail bi cher na, en plus prise en charge médicale bi ak yooyu yëpp dafa métti. Su weesoo loolu aussi, beneen dimension mooy la dimension sécuritaire, maanaam côté sécurité bi. Waaw, parce que peut-être am na ñoo xamante ne nii ils sont à l'abri, mais am na ñoo xam ne tamit problème mu sécurité dañ koy jànkonteel lu bëri si wàllu bétail quoi. Loolu moom bëggoon nañ tamit gars yi jàppale leen si bu baax quoi, waaye.
Lu mel noonu mos na leen arrivé wala comme manque de sécurité ci côté boobu?
Ah bon, on touche du bois nag, franchement dalaguñu moom, wax dëgg fa Yàlla dalaguñu. Ñaan nañu Yàlla tamit, Yàlla nañu si Yàlla mu continuer di musal comme ni mu ñu si musalee ba heure bi. Mais dal nañu ñu jege jege jege, parce que tey rek, tey si suba fii ay côté si suba gi rek am na ku fi ñëw léegi déclaré mu ne dañu jël femelle am ak bu ànd ak ñaari doom, ñaari seex quoi. Fii la taxaw gaare scooter am doon ko wër ci suba gi ay côté 9 heures 10 heures yooyu, waaw.
Géejawaay la nekk.
Waaye parce que fii la génnee rek ci koñ bi, ci boppu koñ bi. Voilà, ne dañoo jël femelle am la doon wër ak kii di xool ndax xar yi jaaruñu fi. Voilà, donc ñi laaj ko ban heure la, mu ne depuis ci fajar gi la ko gëj a gis. Donc loolu, voilà, mën nga am ab doute que ne peut-être soo moytul gars yi dañ fa jaar jël ko. Donc voilà, yooyu c'est des choses yoo xam ne du ñu dal, dal nañu ñu jege tamit suñuy dëkkandoo yoo xam ne seeni xar yu baax la gars yi fekk foofu jël leen. Loolu yaakaar tas yaakaaru nit la quoi. Waaw, ça arrive à tout moment. Bu la dalul personnellement, dina dal koo xam ne jege na la, koo xam quoi, voilà.
Bu ñu xoolee exposition yi aussi, macha Allah, comme li ma wax sànq rek, muy wane tey am na lu ñu dëgmal, muy fête Tabaski, nekk la plus grande fête musulmane. Exposition li ko waral mooy ngeen di yëngu ci li nga xamante ne mooy njaayum xar. Fi mu toll nii, fan ngeen toll? Clients yi ñu ngi ñëw?
Waaw, fii moom pour le moment en fait demeegul ni mu war a demee. Loolu moom loolu mooy dëgg, mais clients yi ñu ngi ñëw yundu xool waxaale pour xool situation marché bi nan la demee. Ñenn dañuy ñëw wax benn prix, après demaat. Mais comme boo yàggee yëngatu ci di nga xam ne noonu lay demee. Souvent sénégalais day xaar ba dernier moment mu doog a réagir. Moom ci côté yëpp noonu lay demee. Donc yow da ngay xam li nga xam rek, après li ci des nga teg ko ci loxo suñu borom. Ñi ngi ñëw nag, ñi ñaa ngi ñëw, mais bu ñu ñëwee nag, wax dëgg Yàlla, dañuy waxaale rek après dem. Mais jënd bi daal demeegul noonu carrément quoi, demeegul noonu franchement.
Est-ce que nekkul prix également mooy dàq clients yi wala?
Non, du bon, mënul nekk pour man, mënul nekk prix, parce que pour man xar soo ko jëndee yafal ko wala nga yor ko pendant toute une année di ko yafal ba mu toll ni mu toll, xar mënoo ko sax da ngay à peu près benn prix rek nga wax. Mais xam nga nit aussi da ngay cohérent ak sa bopp tuuti. Jaaykatu xar yi nañu xool li nga xam ne Tabaski benn fan la, ñaari fan, ñetti fan, yàggul.
Ñu defaale ci loo xam ne dañ ciy jaamu Yàlla tamit. Loolu moom dama koy dénk sama mbokk éleveurs yi ak sama mbokk jaaykat yi. Xar boo xamante ne leer na ne mën nga koo jaay prix bii mu raisonnable, nga jaay ko te Yàlla tax, nga amaale ci tamit yërma ngërëmal suñu borom. Ndax ku ci nekk ci li ngay liggéey ci nga mën a jaamoo Yàlla. Loolu moom benn aspect la ci ñun jaaykatu xar yi. Mais beneen aspect bi tamit mooy ci client yi jënd. Munoo yor 100 000 francs bëgg xar buy jar 150 000 wala 200 000. Nit ku nekk xam nga sa poche ni mu toll. Boo ñëwee, boo yemee fi sa poche toll, nga jubali directement ci xar bi nga jàpp ne kii kat boo leen léewtooyee yàgg borom doo leen sori wantoo, nga dem nga jël ko. Loolu nag foog naa mooy jafe, mooy indi jafe-jafe lu ci bëri ci problème mu prix jënd ak njaay Sénégal. Ñu naan xar yi cher na, kenn mënu ko laal, fekk la ñu yor day ëpp xar bi ñu bëgg. Waaw, loolu mooy bokk na ci difficulté yi am tamit souvent ci jaaykat yi xar yi quoi.
Am na solo. Prix nan lay varié woo fi mu toll nii ci gétt gi?
Waaw, fii moom gétt gi moom, franchement gétt gi moom y a toutes les bourses. Fii xar yi 70 000, am na 65 000, 70 000, 100 000, 150 000, 200 000, 250 ba 400 000 ah.
400 000.
Voilà, donc nous on a des moutons yoo xam ne de 70 000 jusqu'à 400 000.
Waaw, parce que man yëpp xaru 70 000 dégguma ko fenn.
Koo ci bëgg rek mën nga Ah, fii de wax dëgg fa Yàlla am na xaru 70 000. Tey boo fi génne woon 70 000 léegi am fi xar boobu boo mën a yóbbu, te amu fi benn, amu fi ñaar. Voilà, bu la neexee nga jël ko. Fii am nañ ay xar yoo xam, parce que tamit li ma wax rek moo ci nekk. Munoo di jaay xar di jaayal benn catégorie population, sinon doo cohérent ak sa bopp. Munoo di jaay xar di jaayal ñi nga xam ne ñoom rek ñoom ñoo ñi, parce que Yàlla mi mu bind ni mu bindee bokkul. Donc da ngay jaay ñoom loo xamante ni leer na ni kii ku fi ñëw rek, par rapport ak ni sa poche toll, boo ko gisee di nga ko di nga di nga di nga am loo li nga bëgg quoi, franchement waaw.
Am na solo. Léegi nga fàttali ñu situation daral bi rek, après ñu daal di tëj.
Waaw, bon, situation de façon globale. Waaw, donc fii moom daanaka mën nañu ne xar yu mag yaa ngi fi, ñu ngi fi. Xar yu mag yi ñoom ñoo nekkee ni am nañu xaru 200 000, 300 000 ba 400 000 ñoo nekk ni. Xaru 150 000 yi tamit ñu ngi fi, xaru 100 000 yi ñu ngi fi, xar yu 70 000 yi ma lax léegi ñu ngi fi, xar yu 80 000, 90 000, donc catégorie yëpp a ngi fi ah.
Pour ku bëgg a jënd, daral bi fan la situé woo?
Voilà, maintenant ku bëgg a jënd moom, boo ñëwee ba si station Touré, wala la route qui longe vers lycée Limamoulaye, comme ñëpp moom lañ gën a xam, wala hôpital Roi Baudouin, boo ñëwee ba foofu, boo laajtee pharmacie Maguette Abdou Dior Ngom, mu gën a dend ak école bi ñuy wax académie Limamoulaye. Boo ñëwee ba foofu rek, en face pharmacie bi, yaa ngi gis gétt gi foofu noonu quoi, taxaloog benn franco arabe ak terrain de football lycée Seydina Limamoulaye. Voilà, foofu la gétt gi nekk.
Nga Remercier gars yi.
Waaw.
Ñuy jàpp mbaar mi quoi.
Waaw, ñu ngi maa ngi remercier d'abord yéen d'abord, parce que lii yombul, le fait que ngeen déplacé wu ñëw di médiatiser tamit li ñuy def à travers Guédiawaye. Man en dehors de lii sax, Tabaski bi, gis nañ lu bëri loo xamante ni yéen a ngi koy def pour promouvoir ci côté yëpp nag ah jeunesse Guédiawaye ak talent yi nekk biir Guédiawaye, ñi nga xam ne sax c'est des talents cachés wala ñi am ñi ngi def dara te kenn xamul leen woon, ngeen leen di promouvoir à travers yow ak sa équipe. Franchement ñi ngi leen di ñi ngi remercier bu baax ci loolu, di leen encourager tamit ci liggéey boobu, di tamit encore di remercier ki ma nekkal, ki nga xam ne mooy Ibrahima Diallo. Ki nga wax Ibra, donc dafa xam naa moom it démb nelawul, dafa fanaani. Moom la ñuy ak booy yi nga xam ne ñoom laa bokk nekkal ci gétt bi, yéen ñëpp daal. Voilà, yaa ngeen def.
Ñu lay jaajëfal.
Merci beaucoup.
Merci. Mbokk internet yi, ba tey dans le cadre ci opération Tabaski bi, ñu ngi fii nga xamante ni mooy ci chambre bi nga xamante ni kenn dootu ko présenté fii ci marché Sam. Ñëw seet si Les 2, xool itam exposition bi nga xamante ni def na ko tam, yaa ko def, waxtaan ak moom ci li nga xamante ni aussi moom mooy opération Tabaski bi ak wàllum yar bi. Les, ñu ngi lay nuyu.
Waa Thiandoum, ñoo ngi lay ziar, di leen jox sa wàccuwaay, di leen delloo njukkal, di nuyu waa Sénégal gi yëpp, di ñaan Yàlla fête bi ñu jëm muy fête Tabaski bi, ñu fekk ko si jàmm ak salaam, ñëpp passé ko si jàmm ak salaam, di ko ñaanal monde bi yëpp, di ñaanal Yàlla feebar bi nga xam ne moo lëmbe réew bi, Yàlla jëlee ko fi ba mu jeex tàkk quoi. Waaw, maa leen di ziar bu baax, di am contentement tey ngeen fekk ma fii si place bi, waaw.
Du ma la laaj sax yar bi fan nga ko jëlee, ndax neewoon nga wàllum yar bi moom loolu ndono la boo xam te ne danga ko doon. Waaw, mais bu ñu xoolee tamit race yi nga xamante ne moo fi nekk, xar yi macha Allah, lan mooy secret bi ci wàllu yor bi?
Waaw, si wàllu yor bi moom mooy comme lu ma la wax rek, xam nga boo juddoo si lenn xam ko moom day am si li nga xam ni mun na ne don la wala xaw ma lu mu doon daal. Man dama yar, sama mag day yar, Sunu famille daal mën naa ne ñëppay yar. Koo aussi gis bu yoree xar rek da ngay mu nga naan macha Allah. Race yëpp nag ñoo fi nekk fii nii. Am na ay Touabire, am na laadum, am na ay azawak, am na ay tamit ay ordinaire. Mais nag amul fii benn xaru bu wom wala dara quoi, ay xaru coggal wala dara. Ñun moom ay xar yu baax rek la ñuy yor quoi, macha Allah.
Mun na jàpp ne expérience la wàllum li nga xamante ne yar anam bi ngeen yoree xar yi bañ mel nii.
Waa, expérience am na si, parce que xam nañ xar période bi ñu ko war a développé. Bu dee comme da nga jublu pour jaay tabaski, day am période bi nga xam ne si nga ko war a déclencher, développé ko mu jóg. Bu dee da ngay jar nii rek, heure bu baaxee nga jaay. Boobu tamit am na période boo koy kii tamit, continuer ko noonu mu dem. En plus tamit ñun du ñu yar ay comme xaru kii yi. Bu ñuy jëndee tamit dañuy dem tànn tànn bu doy waar la ñuy tànnee bu ñuy jënd ay xar quoi, ay critères la ñuy jëndee xar, waaw.
Tudd nga léegi ay races yoo xamante ne bokkuñu, ku ci mel ne Azawad, ay Laadum. Est-ce que di nga faral di yar ay géniteur?
Waaw, damay am ay géniteur, damay am gars yi fii xam nañ ma si loolu bu baax a baax. Damay am ay xaru yu jigéen yu baax, ay alaadum yu mel ni ay azawak yu baax a baax.
Ay mâle femelle yëpp.
tamit ay Si ay mâle femelle yëpp, mâle yu baax tamit. Su ma ko gisee tamit, fu ma ko gis lu ma jaral ma koy jënd quoi, téye ko. Su fekkee dama si war a produire, ma produire ko. Bu fekkee am na ñu ma ko mën a joxaat, mu dem joxewaat ko quoi. Non, man noonu laay si travailler quoi.
Alors exposition bi, macha Allah, comme ni ma ko waxee léegi, xar yi moom xar yu mucc ayib lañ fi gis. Fi mu toll nii, fan nga toll ci njaay bi?
Waaw, fu ñu toll nii ñoo ngi jaay de, wax dëgg Yàlla. Ñun moom ñoo ngi jaay, parce que da ngay gis fi xar yi nii, mais fekk yu su bëri jar nañ. Waaw, fekk yu su bëri jar nañ, ndax xam nga Sénégal dafa xat, Ndakaar rawatina Ndakaaru. Yu su bëri mën nañ jënd mais amuñu fu ñuy def. Léegi c'est obligé ñu bàyyi la fi nga téye leen di leen xontal ba Tabaski des benn fan wala ñu la suba la wala ginnaaw suba ñu ñëw ñu nga libéré leen quoi, waaw.
Loolu li la ko yombalal mooy da nga yàggam ay clients yoo doon jëflanteel at yi ñu weesu wala?
Waaw, déggoo ma ne fii nii ñun dañ màgg fekk fi lii. Xam nga, xaaruñu ba Tabaski rek ñuy jaay quoi. Bu ab dañuy jaay Tabaski, après Tabaski ak avant Tabaski yëpp ñun dañuy jaay. Loolu moom moo tax tamit loolu lii mu nekk fi quoi. Tey fu ñu toll nii am na ñaa xam ne bu Tabaski jàllee rek commencé nañ lay woo naan la ndax yaa ngi ñuy préparer wala affaire yooyu noonu. Bu jegee ñu commencé ndax yaa ngi may bàyyi xel. Am na ñaa xam ne seen xaalis dañ koy dugal sax bu yàgg. Waaw, kon loolu luñ fi fekk la, fekk fi paa yi saxal ko fi. Muy sam papa ak ay magam ñoo ko doon def. Di leen ñaanal Yàlla, Yàlla xaare leen àjjana yu gën a kawee fee ñu jëm, ñu gën a leen fii ñu jóge. Liñ fi bàyyi tamit Yàlla teg si loxo, ñun tamit ñu mën ko doxal ba lu Yàlla di dogalaat daal.
Yàlla dogal dogal.
Waaw.
Am na solo. Comme fi mu toll nii mën na jàpp ne daal par rapport ak wàllu njaay mi lees moom bi ci dernier réglage ku bëgg xaram boo yéexee doo fekk dara.
Ah, wax dëgg Yàlla, foofu lañ toll, wax dëgg Yàlla, ndax tey jii nii su ma doon naan la bii jar na, bii jar na, yu fi dul jar bëriwul. Waaw, xar yu bëri jaay na leen, macha Allah. Tamit comme lu ma la wax rek, am na si ñi nga xam ne xam nañ dinañ leen, ñun xam nañ ne dinañ leen jaay avant. Am na si ñi nga xam ne tamit dañuy ñëw xool xar yu rafet wala ñu dégg ñu diw am na xar yu rafet, ñu ñëw bu boo, parce que xaru nit Sénégal lu rafet rek la bëgg. Xaru yar tamit Sénégal yi dañ ko bëgg, xar surtout rawatina xar bu suur. Te ñun tam wax dëgg Yàlla yooyu rek la ñuy sawar di jënd. Bu fekkee matalu ñu tamit comme lu ñuy yar, dañuy dem tànnaat, duggaat ci yenn kër yi, dem tànn fa yu ñu koy jël. Bu ko defee buñ suñ client bu ñu leen ñëwee ñu mën leen satisfaire.
Mu leen satisfaire.
Waaw.
Bàyyi la nga tàggatoo.
Waaw.
Fàttali gars yi daral bi fan la nekkee.
Waaw, daral baa ngi fii nii marché Sam Guédiawaye, en face mairie Sam Notaire rek. Ku fi ñëw fii moom macha Allah, bagage yaa ngi fi, ñëpp a ngi fi quoi, macha Allah. Di nuyu ku si mel ni Pape Mama Fall bu baax a baax, di nuyu ku mel ni Dieye Sène, ah, di nuyu Masser Fall, di nuyu waa Sénégal gi yëpp daal, di nuyu sama gars yi nekk fële waa Belgique comme ñu mel ni ñoom Diol, di nuyu sama grand bu mu nekk foofu noonu daan nekk ak moom foofu, di ko jaale seen waa kër yëpp, di ko jaale waa Medina comme nu mu ko waxee woon rek, di ko jaale waa Anvers yëpp quoi. Ñu koy wax grand Alou Guèye, ñoo ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla xaare ko àjjana moom it bu baax a baax, fee mu jëm gënal ko fii mu jege. Xam nga, bu loolu weesoo tamit maa ngi nuyu ñoom Demba, di nuyu Yoro, di nuyu Modou, di nuyu Modou Ndiaye, di nuyu Ndiaga, di nuyu Barafal, sama gaay yëpp daal maa ngi leen di nuyu ñoom ñëpp.
Di leen ñaanal Yàlla tamit, Yàlla dafa leen jàmm foofu ba ñu mucc si feebar bi foofu noonu. Lépp ñu fa luñ fa doon sàkku tamit, Yàlla defal leen ko fa si barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Di nuyu waa Anvers yëpp, di nuyu waa France, waa Belgique, di nuyu waa Espagne. Bàyyiwuma kenn daal, maa ngi nuyu ñëpp ñëpp. Di nuyu Pape Malick, sama grand la tamit, ñoo nekk ndoon Espagne, dafa ñëw fan yii ndeysaan. Maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Ak sama benn grand nag tey mosuma ko tudd turam, ñu koy wax Pape Dioum. Pape Dioum fii bu London Musique, Sénégal gi yëpp xam nañ ko. Mu nekk ki nga xam ni buggul sax may tudd turam quoi, vraiment daf may taxaw si affaire yu bare bare bare. Ah, di nuyu am na ñu bari ndeysaan bëgguñ sax moo tudd seen tur. Ko su mel ni ñoom Josi, ñoom Malick Ndiaye, booy lumee da ngay juum, mais duñ bëgg benn yoon ngay tudd seen tur, te toujours ñu ngi taxaw sa ginnaaw di la soutenir. Ku su mel ni ñoom Jéy seen tamit, xam nga Jéy Yàlla ñu boole, xam nga Pape Maser Fall, Pape Mama Fall, ñooñu samay nit lañ, samay doomu ndey lañ.
Ñu nuyu ñëpp.
Yàlla ñu boole ak man ak ñoom quoi, ak Jiili, xam nga Jiili Baxdaad, sama benn fils la moom it, mais ku doy waar la. Maa ngi nuyu ñëpp daal, di nuyu ñëpp. Waaw, ñoom Mohamed a ngi nii, xam nga, waaw, caatu Daouda Fall, Daouda Fall.
Grand Aliou.
Waaw, Aliou Fall, Ablaye Fall. Di nuyu waa Waalo nag. Waaw, Waalo maa leen di nuyu bu baax, tund Waalo bi yëpp maa leen di nuyu, di nuyu waa Géejawaay bi yëpp tamit quoi. Di leen santaat yéen bu baax a baax, di leen gërëm, ñaan gudd fan ak wér, incha Allahu rabbi, Yàlla defal leen ko comme lu mu waxoon rek, ba mu nekk télé bu gars yi Sénégal di gën a suivre si barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Di nuyu Abdou Diouf, Ali Seyd Guy gi, maa ngi nuyu mbëru Géejawaay yëpp, bàyyiwuma kenn, mbëru Géejawaay yëpp maa ngi leen di nuyu. Siyaar naa la bu baax a baax, di am contentement bu baax a baax. Mbër yi am nekk suñu écrit am combat, Yàlla may leen ndam. Ñu si amul combat nag, Yàlla may leen combat ba pare ñu am seen ndam tamit.
Solo lees, ñu lay jaajëfal.
Jërëjëf Thiandoum, kontaan naa si yéen bu baax a baax a baax a baax.
Voilà, mi ngi noonu ah, mbokk internet yi, mu nekkoon tey mun naan tey seen rubrique En route vers la Tabaski, nekk deuxième situation nga xam te ne ñu ngi ko doon def ci wàllu opération Tabaski. Tey ñu daan ñëw terminé ci nga xam te ne mooy le grand champion Less 2, nekk également suñu nit en dehors de làmb. Tey surtout moom waxtaan bu am solo. Donc di leen sant également, di leen gërëm, mais di ko wax ni tamit xaru Guédiawaye Info na ñëw. Waaw, di mbëru Guédiawaye laay lancé appel sax ñoom ñëpp, parce que mun ñu nekk biir Guédiawaye def na liggéey bu am solo, Tabaski jot site bi du am xar, loolu moom c'est inadmissible.
Mbër yi samp fii yëpp xam naa ne naa dem ñu dajale, doo am looy am benn xar sax, yéen kun leen rek.
Ah.
Yéen ñëppay am xar, waa Guédiawaye Info ñëppay am xar, loolu moom bu la dara metti, incha Allahu rabbi quoi. Parce que loolu mooy yoon tamit quoi, ndax adduna bi moom ku la nekkal si naaj bi nga nekkal ko si ker bi rek. Tey bu ñu mënee wax ba nit ñi di ñu déglu, yéen a tax. Tey jii nii da ngay wax léegi balaa ngoon di jot, waa États-Unis woo la, wala waa France, wala waa Belgique, ñëpp kenn ku ne woo la, commencé di rafetlu. Kon sant Yàlla la rek tamit, ñu leen koy santewaat bu baax a baax a baax a baax. Waaw, mais incha Allahu rabbi loolu moom dina am.
Ah, site bi daal war na am xar.
Non, site bi day am, day am. Site bi foog waa mbëru Guédiawaye sax dugal seen loxo bu baax a baax a baax a baax. Waaw, maa ngi koy lancé mbëru Guédiawaye yëpp, ñoom la de Guiers 2, Balla Gaye, Balla Gaye 2 dama koo géttam.
Dama ko ma géttam.
Waaw, këram.
Këram.
Waaw.
Golf.
Golf.
Incha Allah dinañ fa dem.
Waaw, Balla Gaye chaque année day jënd xar yu bari, di ko séddale jaamu Yàlla.
Incha Allah dinañ fa dem.
Waaw, foofu war ngeen fa dem tamit, parce que am na yaa xam ne donte du ko wax.
Waaw, dëgg.
Nit ñi di si teg, nit ñi dañ siy war di teg seen bët.
Di teg seen bët quoi.
Waaw, parce que am ni Sénégal moom moo àgg foofu léegi quoi. Donte bëggul, waaw, parce que tey gis nga Sadio Mané lu muy def. Xam nga tax na ñu bëri ñoo ngi koy roy. Góor gi si kii.
Gorgui Sy Dieng.
Góor gi si Dieng. Xam nga ñooñu ñëpp ñoo ngi def ay gestes yi nga xam ne parce que dañ koy war di génne, bu nekkul dafa bëgg bët wala, mais boo ko génnee wala nit ñi di si teg seen bët, xam ne kat sa waay xaalis bi ngay denc banque wala affaire yooyu noonu am na, mën na la amal njariñ, mais am na jaamu Yàlla yoo xam ne yittewoo nañ ko, nga siy def lu baax, parce que loolu mooy star man pour man. Bu la Yàlla dimbalee nga am wërsëg bi nga am sa morom amu ko, yow mi ko tane da nga ko war di di ko dimbali, di ko teg loxo.
dimbali,
Waaw, comme sunu maa ngi koy lancé tamit appel mbëru Sénégal yëpp ak joueurs yeeg basketteurs yeeg basketteuses yeeg yëpp. Xam nga ñun Sénégal lañ am.
Dëgg la.
Gis nga état am na yoo xam ne mën na ko, mais am na yoo xam ne peuple bi ñoo koy defal seen bopp. Te peuple bi tamit weesuwul yow mi nga xam ne yow la Yàlla dimbali nga génn, Yàlla may la dara fenn, nga ñëw bokk ak sa waa dëkk.
Dëgg la.
Waaw, te ñun Sénégal dañoo bàkkee pays De la teranga.
de la teranga.
Kon loolu Yàlla na fi sax mu gën a jëm kanam quoi.
Am na solo. Waaw, mi ngi noonu, comme ni ñu ko waxee rek, Less moom xaru site bi bàyyi nañ ko ci loxoom. Di lancer appel mbër Guédiawaye yëpp, champion Balla Gaye numéro 2, di la wax ne ñi ngi ñëw. Donc pratiquement dem nañ seeti champion yëpp, mais den ñëw terminé ci yow, daal di xool gétt gi du mu tëddee ak acte yi nga xam te ne aussi yaa ngi koy dëgmal.
Di gërëm ñëpp, di gërëm aussi l'homme du président Bécaye Koundoul, le grand technicien. Merci.